Boukounta, xanaa war ngaa xam ni ma lay doyee de.
J'ai pas compris. Non.
Waaw, wax nga dëgg, buy bu tojul jariñ. Sama xaalis bi ma la joxoon te ba léegi xaw ma fu may teg sama tànk, gisuma terrain bu valable, gisuma dara.
Ok. Bon, moi, je fais la part des choses. Malgré le fait que tu as pris position à côté de ta fille. Mais moi, je fais la part des choses. Hein. Je suis trouvé dans le salon, tu m'as demandé de mettre un terme clair et définitif avec mon mariage ak Fatou Kiné. Mais ce que tu ne prends pas en compte, c'est que moi, malgré cette position contre moi que tu as l'habitude de prendre, d'ailleurs, cela ne m'empêche pas, pour le terrain que j'ai à te donner, je t'ai déjà donné les papiers. Tu as le papier administratif, je te l'ai donné. Bon, déjà pour l'identification, j'avais payé 1 million de francs. Identification du terrain. J'ai appelé un géomètre qui est venu pour m'aider encore sur une autre identification du terrain. Parce que le terrain, c'est dans un angle, à côté de la route principale. La nouvelle route qu'on est en train de construire sur l'axe Dakar, Thiès, Bambey. Ça passe par Bambey. Après, ça sort vers Touba Toul. Après Touba Toul, ça fait par Touba Toul de Ndéri. Après Touba Toul de Ndéri, ça passe par Tivaouane. Après Tivaouane, ça va vers Ngaye. Après Nande, après Louga, jusqu'à
Doy na. Covid bi dafa bari te ni nga jàkkaarloog man di wax sax dafa wóorul. Xam nga lan la? Olof bi nga nàmp, ma nàmp ko. Ba ngay ñëw di ma encaisser, olof yu leer nañ nga doon wax. Sàcc gi nga tàmm ba sàcc say mots français, dajale ko ñëw di ma ko wax. Tekkil ma li nga may wax mu leer naññ naññ naññ. Dégg naa ay 1 million, ay frais de bornage ak man loolu musuma dégg Dumbuya wax ko ci frais de bornage.
Ok, non, man ak Dumbuya bokkuñu bu ñu dëgg.
Ah, moo tax.
Man.
Waaye ñu def nay leer.
Man terrain yi may joxe ak Dumbuya du benn. Bu ma tëkkalee ak Dumbuya mi yor ay kaaf fii ak ay petit poulailler.
Boo ko da ngay fen.
Ah, Dumbuya poulailler yi lay joxe.
Yaa mën a fen.
Ok, da nga bëgg ma tekkil la ko ci wolof nga comprendre li ma wax.
Loolu laa bëgg a dégg.
Bon, j'ai dit, au niveau du cadastre, le terrain se trouve sur la sortie de la route qui mène vers Mont-Rolland, à côté de chez Sophie. Tu sais, chez Sophie là-bas, on fait comme ça, c'est le relax et tout, bon, voilà. Le terrain se trouve à côté du ranch, contigu au ranch. Et c'est un terrain titre foncier que tu peux vendre, accepté par l'État du Sénégal, vendu par la Fédération nationale du Mali à l'époque où Modibo Keïta et Léopold Sédar Senghor géraient le pays. C'est un terrain que tu peux déposer à la banque. Tout de suite, tu as 29 millions, voire 29, voire 40. Tu peux même avoir 150 millions, hein, 150 millions tout de suite si tu as des projets de vente de cacahuètes ou bien vente de new ou bien de sumpu, de dank. C'est à toi de voir ce que tu veux vendre. Et le terrain, si tu avances un peu, tu as Noto. Noto, tu as les tomates, tu as les pamplemousses, tu as les choux, tu as les carottes, tu as les maniocs. Et c'est à côté de la mer où tu peux acheter des poissons sans pâte ou bien du thon, quelque chose comme ça. Bon, voilà. Bon, et Non, le terrain.
Bu ma weq de. Bu ma weq rek.
Non, il y a le sous-marin, il y a, et c'est sous terre.
Tëggal musique.
Je suis en train de t'expliquer.
Rabal rek te dal.
Le terrain a une valeur incommensurable. Une valeur vraiment qu'on ne peut pas évaluer. C'est ce terrain-là que je t'ai donné. Et tu sais, pour le terrain-là, quand tu appelles un géomètre, à côté, tu appelles aussi un architecte, tu appelles encore un ingénieur en construction de maison. Tu dis la maison que tu veux, le terrain construit lui-même.
Loolu koy yomb na. Loolu li may ñàkk ñàkk njekk jàng, dinaa woo ki may woo ko, yomb na. Dumbuya ngi fi moom wàllum terrain lu mu la ci wax fay ko.
N'appelle pas Doumbouya.
Moom laay woo ndax la mu ca xam xamoo ko ci. Yow sàcc nga, trian.
Mais Doumbouya, il a trois poulaillers ici. Moi, je te parle de cité. J'ai des cités, j'ai donné des cités. J'ai fait cité Samba Diaw, j'ai fait cité Ndiaga, j'ai fait beaucoup de cités, moi.
Cité nag ci moom la fekk baax. Cité ci moom la fekk baax.
Bon, maman, ce que je veux que tu comprennes, vraiment, moi, je ne suis pas dans ces choses-là. Je t'ai donné un terrain à cœur ouvert. Ok? Tu m'as donné une petite somme d'argent. Ton terrain est en train d'être construit.
À la fin de la construction, je te remettrai les clés, d'accord? I'm sorry. I'm sorry, Monzo. I'm sorry.
Yow de kaa ma yëgal la, maag yow tribunal duñ jël beneen audience, maag yow rek la ñuy xëy di lijjanti suba ba ngoon. Benn audience du am, man maag yow rek.
Xam nga yow mënuma laa yem ak leneen ndax yaay sama awa, te awa luñ ci wax awa yaay du dëgg. Maa ngi yow waruñoo mën a am benn ñenke parce que day feeñ ba ci public bi, te leer na ne kër yu bari boo fa demee duñu lekk ndax maa yow bu ñu amee problème, ndax waruñoo am problème. Ñaan bëgg la ba jeng, c'est que du jeng sax, gaa yi koy tuddee jeng, mais bëgg la parce que problème bi mooy premier amour moo mel noonu par rapport ak yeneen amour yi. Mënoo bëgg nit ki ba mu neex nga dolli ci keneen, ki nga ci dolli mën a yem ak ki nga njëkkoon a bëgg, mënul ne, c'est impossible. Waaye tamit daa am loo xamante ni da ngeen ko war di bàyyi xel. Imaginer ñaata yoon nga fi toog tagg ma bari na du dëgg. Keroog bi ñuy xuloo loo ma wax, yàqoo ma musiba gu ne léegi saako yu baax yëpp da ngeen ma ko jencal, génneel ma saako bu bon, yebbi nga ma musiba laa la wax boo xamante ni li la fi maintenir ba léegi xam nga ko. Bëgg gi la teg la fi nga xam teguma fa kenn, loolu moo la bàyyi ci kër gi. Mais bu ma toppoon sama xol rek boobaa keroog da nga doon dem, du la gënal du ma gënal. Fatou Seye nii da anamu fase naa ko ndax lan xam nga lu tax ma fase ko, n'est-ce pas? Defuma waxuma, mais nit li gi muy nit li chaque jour ñu may woo di taaj sa jabar, saa ñu ko taajee jàppal ni man gàcce laay lekkee, moom lu ma lekk gàcce laa lekk, su ma naanee gàcce laa naanee, damay am kersa bu ma rombee parce que maa ngi naan nit ñi ku ree rek damay yaakaar ni danaan ma jabar mooy nettalikat bi. Loolu mënu ma cee dëkk. Léegi nag bu demee na nettali waa kër yaayam, bàyyi ko fa mu dem, du dëgg.
Fi may tàmbalee sax mooy di la jéggalu bu baax ci fi nga commencé say biir wax. Yow xam nga ne man j'ai été toujours docile, toujours douce et toujours soumise, du dëgg.
Moo tax keroog nga jaaxal ma di.
Waaw, keroog moom j'étais dans tous mes états. Moo tax maa ngi siy jéggalu bu baax a baax.
Jéggal naa la.
Incha Allah dootul am. Ba ma tëddee sax wax dëgg Yàlla maa xaw a mere sama bopp ndax musuma mel noonu, xàmmee moo sama bopp keroog.
Ndeysaan, kon yow am nga ci gàcce gi.
Waaw, dama ci amoon kersa.
Parce que man ayewuma ci yow, moo tax man xam naa ne yaa ngi souffrir, sentir woon naa parce que man dama faa dem tëdd ci suuf sax laa fanaan, fanaanuma ci kaw di souffrir. Am na yoo xamante ni jaru ko.
Dëgg la kay.
Du dëgg. Voilà.
Pour le cas de Fatouche nag yaa ci wax sax, donc damay saisir occasion bi ndax Ibulaay Fatouche toogaay bi yàgg na trop. Boobu ba tey maa ngi lay déglu nag, mais waxoo si. Man nag Yàlla moo def bokkuma ak aawo yi nga xamante ne nii seen wujj dañuy dem rek ñu ne ndax Yàlla di diri ay cin, du ma def loolu. Fatouche sama nawle la, certes nag am nañ fi lu nekk man ak moom, waaye wujje moo mel noonu. Mais nag du tax bu demee man la na dem bul ci wax, loolu duma ko def. Moo tax ma doon ñaan rek Njaay nga jëliwaat ko. Man xam naa bu baax li mu def neexul ci xol, waaye jigéen la. Ñun boo ñu doon topp ci suñu jikko doo mën a nekk ak ñun, parce que chaque jour ñu wax loo xamante nii nopp bu ko dégg loxo dar gémmiñ, mais da ngeen ñuy comprendre rek.
C'est que yéen man xam naa, xam nga am na loo xam mën nañ ne képp mbiru jigéen la, mais kii parce que mbiru feebar la, lii feebar la. Nit koo xam ne chaque jour ñu taaj la teesante, chaque jour ñu taaj la teesante.
Dafa juum rek.
Waaye ban juum? Juum Daa mën a nekk 12 700 fois ngay juum.
Juum rek.
Chaque jour ñu woo la yedd la, bu lëndee nga yedd la, mardi nga dellu, lëndi ñu yedd la, mardi nga dellu. Loolu daa mën a ne. Man day wax dëgg Yàlla, man soxlawuma ku may waxal ndax aw ma jotu wax. Li ñu séq wax naa leen ko, yéen ñii ne ci biir kër gi ñooñu ngeen séqal, maa ngi yéen li ñu séq ku ne xam nañ ko, noo ma neexalee ak man nu ma la neexalee. Mais yéen yaa waa kër gi la, yéen ak waa kër gi yéenay sëy, man damay xëy liggéey de. Loolu daal la, man daal laa wax, bàyyi ko foofu ba ci kanam rek, bàyyi ko foofu ba ci kanam.
Waaw, te doo ma may li ma la ñaan yow tamit.
May dinaa la may, dama ci xalaat, mais ma xalaat ci.
Déedéet, comme may nga ma kay moom jarul xaar, jarul xalaat.
Danga may chantage.
Non, du chantage sax, mais loo ciy yàggal.
Dinaa la may, même ma xalaat ci, doo may ma xalaat.
Loolu moom jarul sax nga loo ciy xalaat. Day ñëw ak du ñëw kay, na ñëw rek benn yoon.
Du ma ko posé question ndax dina bàyyi yooyu nettali geeg yooyu.
yooyu yëpp Day créer yeneen histoire, day guddal jël. Yow nee ko rek mu ñëw, te bu ñëwee nga bàyyi ba suuf sedd ba nga ay ci néegam ngeen waxtaan, nga waxtaan ak moom, parce que moom daful tamit. Boo waxee moom waxu nit dina xam ni kii waxu nit la ma wax.
Waaw. Waaw.
Waa ni nga ma waxee waaw.
Waaw, bàyyi naa ko.
Ah, baax na.
Waaye yow.
Wax ma ni ko bëggul dara li ngay def nii.
Man gis naa kër gi ku ci bëgg dara yow lay yebal nga ñëw wax ko. Baax na, leer na ma ni vocal na la.
Waay.
Allo Moustapha. Numéro di ñabi rek.
Waa li jàmm la.
Eh mais Kiné.
Waaw. Assane.
Kiné, ça va?
Ça va.
Foo jógee nii?
Maa génnoon.
Ah.
Yaa ngi ci jàmm.
Xool, pourtant léegi laa jógee nii, sama chantier bi nekk fii laa demoon di ko xool. Xam nga maçon yi ñu ngi coulé quoi, mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Bon, tey nag interpellation bi dama du dara, ah, dama bëgg juste rek ñu discuter, mais comme deux personnes civilisées, ah, amul ay xaste, amul ay gros mots et tout ça là, ah. Voilà, yow, voilà, yooyu c'est derrière nous quoi. Xam nga man boo gisee ni ma la doon toppee, xam nga, topp sa ginnaaw di daw, lu baax laa la bëggaloon rek. Parce que sa phase de divorce bii nga nekk yëg naa ko quoi, te xam naa ni lu metti la. Xam nga phase la boo xam ni jigéen bu ci tollee day soxla réconfort, ah. Man bul am dara looy xalaat, man maa ngi sa ginnaaw. Man xamoon naa ne seen sëy bi du dem parce que boy boobu c'est un vaurien, mënu la yore, ah. Garab bu la sutul du la may ker, ah. Man nag je suis là, ah. Bu ma ménager, bu ma ménager, si tu as besoin de quoi que ce soit, ñëwal wax ma, ah. Heure bu la neex nag, ah, heure bu la neex, tu as mon numéro, appelle-moi. Bul am looy xalaat, ah, bul am looy xalaat, ndax yow ku baax nga, ah, te tu mérites, voilà, quelqu'un de bien, ah, tu mérites quelqu'un de mieux, ah, vraiment.
Léegi la Assane, kontaan naa ci conseil yi, ndax comme li nga wax bu nee nga c'est un vaurien, mais nag balaa nga naan naam ne fa. Assane, yow tamit nañu waxante dëgg, wéroo, yow mag nga, ancien nga. Assane, yow yàgg ngaa dox, jóg leen waaj, yàgg nga koo dégg. Kon nañu waxante dëgg, yow soo takkul jabar ba léegi, yow man sa sët waroon naa tombeek man, mais ñàkk wër moo tax takkagoo jabar, di wut di mbubb fu ne nga dem fa, fu ne nga dem fa. Damaa bëgg rek Assane nga may ma sama jàmm, mu sëy ak sama sëy, sama sëyu bopp nu ma ko santé. Gis nga sama jëkkër su mënul dara ma mën koo muñ, ça n'engage que man. Dëgg la nag, nit ku baax nga, ndax vraiment yaa ngi wër ci mbedd yi di sensibiliser. Chaque jour ma gis la ci mbedd yi nga naan diw bàyyi lii, xale yi yem leen, xale yi def leen nii. Kon nit ku baax nga, mais gis nga amour kenn du ko forcer, acier la moom, dañuy xëccante rek. Boobu ba léegi yaa ngi may topp ne xaj bu topp boromam, mel ni geen, mais xam naa ne bëgg nga ma, mais man maa la bëggul. Xool naa, tëdd naa, gént façon bu ne def naa ko pour jël la dugal la sama biir xol bi, mais sama xol bi après moo lay rejeté waat, espace insuffisant la def ndax yow. Kon dëggantaan xam nga ne bëgguma la, léegi nga jéem a muñ rek, sant Yàlla rek, jéem a xool leneen. Rafet na, bëgguma am ak yow benn problème ak benn dagg-dagg. Loolu rek. Te léegi beneen yoon soo amatee conseil boo may jox, maa la ko ñaan, defal say marakis yu xotteeku, fekk ma sama biir kër, ma toog, nga toog, sama jëkkër toog, ma toog, nga conseillé ma ci kanamam. Rafet na, zéro haine, dégg, pas de rancœur. Merci.
Kon yow divorcé woo? Comment ça? Yow ma lay jéem a dimbali bu bàyyi la, ah, impuissant, ñëpp yëg ko, mënatul, ma lay jàppale nga naan ma ay. Mais booy bi moo soof. Yow xoolal ni nga toll, sa gàttaay bi motoo sax 1 mètre 10, yow di nga yàgg ne jottali ma de ay. Mais kii, mais kon booy bi divorcé wul. C'est gars yi ñoo mën a fen de. Information yi moom bee boobu ma koy jëlee sama bopp rek. Gars yi mën nañoo fen trop trop trop, mais dara naan day soob nii rek. Booy ñii duñ yàgg. Fatou Kiné ak Buubu.
Tons, dama seetlu que ni temps yi da nga téye sa loxo ci kër gi. Beneen bi ci topp mooy yow ak Taa Binta, xaw ma lan ngeen séq. Leen de mën naa la ko xamal mooy man sa jarbaat laa. Boo lekkee sama xaalis amul problème, xaj na suñu diggante. Mais yow ak keneen ci kër gi, loolu duma neex. Te lii may dégg muy ruumandaat ci suuf, bis bu jëmee kaw du la neex yow te duma neex man mii.
Lan nga dégg? Parce que li ngay wax dara leeru ci. Lii ruumandaat ci suuf, Taa Binta dégg naa muy wax lii. Lan nga dégg? Na leer.
Dama dégg que ni yow ak Taa Binta da ngeen a sekk ay waxu suuf, terrain bu mu la jox, xaw ma xaalis daal.
Ok.
Yow su ma amee problème ak Binta ci affaire terrain wala suuf, loolu da la war a jaaxal te yow nga xam ne yàgg naa yëngu ci suuf.
Waaw.
C'est quoi le problème?
Xam naa
ba nga ñëw di ma ko wax naan ma dem te ay da ngaa téye sa loxo, su ma téye sama loxo loolu man la lu may régler la ak waa kër gi, parce que kër gi ay waxkat ak ay fenkat ñoo fi nekk yàq sama der. Aw ma du mbokk, du xarit, du doom, du jabar, du ay goro, ñépp ci kër gi ay fenkat lañ. Maa téye sama loxo ci kër gi, ñu xam ne man mi ñuy yàq xeme maa yor seen lekk ak seen naan, loolu man la. Léegi nag problème mu man ak Binta, problème mu suuf, loolu man la ak moom. Li ma bëgg daal mu leer ci sa bopp mooy Binta man maa jël terrain may ko ko, loolu dara new ci, am naa ci droit.
Dara new ci de, ndax loolu yàgg nga ci mbirum suuf, jënd ak jaay yàgg nga ci, ba tax na problème bu nekk am nga ko, tooxi duuna bu nekk dugal na la ci, waaye loolu yow la woon ak ñeneen, waaye yow ak Binta mii boo ko jàppee fii dafa nga jëm ndox du fa am.
Waaw d'accord, bu ñu fa yeggee na nekk ca ban ba wala ca suuf sa wala ca xeer ya, ñu régler ko, que ça soit la dernière fois ngay ñëw ci man di dugg sama problème ak Binta ak yooyu. Te yow kër gi gisoon ni mel, yéen far ngeen réewul, yow ak sa jëkkër ak jëkkëru Binta ak fu ne ngeen di dugg fa. Kër gu ngeen dem bu ngeen fa defee ñaari fan ñu dàq leen. Yéen weer moom du fekkente ak morom ma, parce que du ngeen fay, mën ngeen a yàq kër, mënu leen a toppatoo kër, wax ca koñ ba ñu boole leen fu ngeen dugg weer weer wa ca topp ñu dàq leen. Loolu da ngeen cee mën a wuy ba bi ngeen di ñëw fii yàggul. Man nag maa gis terrain bi jox ko Binta, am nag sama xalaat bu baax, kër gi ku fi yor dara dinaa fexe Binta dajale ko, xaalis bi ñëw ci man, ma jox ko ñi tabax, ñu tabaxal ko kër gi, ma jël caabi teg ko seen loxo. Solution boobu man laa jël pour ñoom ñu dellu ci seen biir kër. Loolu nag man gisuma lu ma ci delloo ginnaaw, parce que luye bi mu kenn mënu cee dëkk. Loolu la lu leneen.
Loolu kay tons, alhamdulilahi rabil alamin la ñuy wax. Bu dee intention boobu rek nga ci am moom, nan dama koy approuver man, ndax li nga wax ni dëgg la.
Amul leneen.
Man kay li ma jaaxal, li may xalaat mooy nga fexe rek ba carte gi mu dëpp.
Gis nga man samay dëpp carte ak su ma koy yëkkati ak di ko wàcc, kooku sa yoon nekku ci, tuuti nga ci pour wax ci. Kër gi man ak Binta la ak waa kër gi, sëyaan nga fi rek leer sa bopp. Ok.
Ñu nga.
Oui.
Dafa am luy lëndëm sama xel mi, dama bëgg nga leeralal ma, parce que damaa jot benn appel ñu xamal ma ne yow yaa dem takkali Massar jabar. Dama bëgg nag nga leeralal ma lépp ba mu leer nañ, loolu laa bëgg. Ñëw nga nag sama kër, am na lu ñu waxtaanee man ak yow, dara du ci dañ, dara dara dara, waaw.
Balaa ngaa tontu yow déglu ma bu baax, danga ma indi fii si kanamu ñing pour mu témoigner, pour mu wax da mel ni man ab ragal laa, ab tapet laa, wala koo xamante ni nii li may def dama ciy nëbbatu. Gis nga dama lay wax benn affaire, gis nga bés bu ma jëloon décision pour takk, balaa ko ñing mi di yëg sax yow laay njëkk a jàkkaarloo ne damay takkal wuccu. Est-ce que yaa ngi dégg bal même si parce que awma lu may tiit, awma lu may ragal ci loolu. Jullit laa, am naa droit am ñeenti jabar, donc man duma ci nekk kuy nëbbatoog jàppal bàyyi. Loolu rek laa la bëggoon xamal ci kanamu ñi ngi pour wan man duma muqat. Balaa boo tontu, soo ci amee looy tontu na nga tontu, comme que yow yaay seedeem.
Mooy seede? Yow da nga bëgg ma wax wala nu mu demee nga man maay seedeem. Wax nga ko léegi, tu as droit à quatre femmes, bu la neexee benn nga yor, mais jabar aussi da nga koy mën. Waxuma la ni aussi dafa takk jabar, non non, dama ne la ci ndoxaan gu métti ci la ne, loolu laa la wax. Waaw, Aïda du ce genre. Pourquoi Aïda? Man Aïda mi ngay doxaan moo ma naqari. Aïda cas social la, elle n'a rien. Li nga fay yóbbu di ko financer keroog meuble yi nga changé ak affaire yooyu, mais sa jabar moo la koy jox. Massar nit day gore tamit, ah doo am sa aaw mu mënal la, yërëm la, am sa yërmande di la jàppale. Lu ma la jox nga dem di ko joxe cas social yi, di jàppale ay xale yu jigéen ñi. Pourquoi? Pourquoi Massar?
Ñi ngi kan maa Aïda?
Dada.
Yow yaa mën a fen dëgg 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 dëgg. Mais yow, kan mooy doxaan Aïda yow? Kan mooy doxaan Aïda? Kuy Aïda?
Ah, maa ragal lii. Yow xamoo Dada?
Waa léegi yow, lii ngay wax nii, yow lan nga ci jublu?
Lu ma jublu ci lan?
Ma ni lan nga ci jublu yow, li ngay wax nii, li ngay wax, lan nga ci jublu?
Mais fu ngay yem ci moom, ngeen ànd, ngeen dund pour toute une vie, parce que kii dafa am sa yërmande, da laa bëgg, di la defal lu ne. Mais xale yi ngi doxoon cas social yi jaruñu ko. Loolu laa wax. Ah, ñi nga xam ne amuñu njëriñ, te lépp loo fa joxe noonu moom moo la koy jox. Xam naa lépp nu mu demee.
Waaye yow, kan mooy doxaan Dada? Man Aïda, kan moo koy doxaan? Man?
Ku koy doxaan kon man la. Mais booy, assume, assumer kii yàgg naa la koo wax. Pourquoi? Lan la? Assumer ses responsabilités.
Yow bi nga ñëw sama kër barki démb, lan la la jox?
Kan ci?
J'ai tout compris. Parce que xam nga yow, xam nga fu xaalis nekk ak noo mën a def ba am xaalis. Jaral na la lu ne, jaral na la nga jaay sa ngor, jaral na la nga def lu ne. Waaw, wante dama lay xamal benn affaire. Gis nga yow, li mu wax nii, su fekkee yow gëm nga ko ci ay daal ci leneen, c'est ton problème. Su fekkee gëm nga ko, je m'en fiche, maa tey. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mag bu rus.
Voilà.
Maa tey lay fajee gàcceem. Gis nga, lépp lu ma bëggoon a xam, xam naa ko. Mbir yi leer na nañ. Je peux tout accepter nag, ba mu des ngay dem di ma takkal wujju. Tout sauf ça. Léegi nag, comme mbir yi demee na nii, damaa bëgg nga may ma sama baat, nga dem ma dem.
Ah non, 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 ah, may baat moom, il n'en est pas question. Fatou, bul dugg ci yooyu.
Baat nga bëgg?
Waaw.
Mais yow, wool say mbokk ma may la baat, ah.
Ñi nga ngi nii.
Kan ci? Non, jamais, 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 mukk.
Mais na la témoin.
Mukk. Loolu dama ko dul def. Man du ma teew fii tase sëy. Man damay defar waaye du ma yàq.
Mais yow, Yow yaa yàq yow lépp, yow yaa yàq lépp yow.
Damay defar. Lan laa yàq?
Yaa yàq lépp yow. Yow, tu es un vaurien. Tu es un faux type yow. Yaa ngi dégg ba am si yow nag, maa ngi lay xaar say mbokk ñëw.
Xaar ma.
Waaw.
Sëy bi moom. Eh, bàyyi ko mu dem. Massar amul jom tey, amul jom suba, ndax mënumaa nekk jigéen dara ump leen ci li may def suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ah.
Xam naa lépp.
Muy dem naan day doxaan. Waaye ñaari cas social moom nan la ñuy sëyee? Ah.
Wax naa li ma mën.
Gis nga, boo demee bay taqal sa aawo wujju, dangay taq ku ko jar.
Mais bien sûr.
Waaw kay.
Ah.
Kooku sax ay dama nu mel.
Ab buuran jan tampan colère goo xam ne de pata pouf yooyu. Kenn xamul lu muy saf, saful suukar, saful xorom.
Kii damaa xamul lan lay wëri ci mbedd mi.
Ah, te yor njool mel ni yow nii.
Kenn xamul lii lan la.
Yow xam nga ne namoo dara. Kii dafa xamul sa valeur, dafa xamul yow sa gëdd. Loolu la man dama xamul sax yow lan ngay toppee Massar.
Nu may def?
Ah. ñaan Ma ni bu la neexee ñaan ko baat, xool paa bu jantal bu taxaw bu toog nga wékk ko buum gi, am nga say teraanga.
Lan lay def? Xale yu Dara dara feesul seen bët.
Yow namoo dara.
Loo leen mënta tegal, dinañ raasaatu ci suuf. Waaye gis nga, sëy bi dama koy tas ndax sonn naa.
En tout cas.
Man nag maa ngi dem.
Man de maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay accompagner.
Balaa muy demati fële.
Maa ngi lay accompagner de, am naa sa yërmande de. Ay tasal waay, tasal wékk ma buum gi. Man xoolal, man maa xam sama affaire, man sama affaire di ko def. Te yow xoolal ma chim déggoo ma. Al na nga tas waay, sa xel yëpp ne ñàpp ci man, dina ma neex. Et tout